Xale bu jigéen bi mooy Khadija. Moom nag bi mu amee bagam ba am bursam war a dem bitim réew yeggali jàngam, ci la daal di ñàkk bakkanam, ba tax na jotul egg bitim réew. Histoire bi ni muy demee mooy Khadija nekk na benn xale bu jigéen bu mën a jàng, bu muus lool, rax si dolli bëggul gis leen ma wala maa ngi nii comme xale yi tey yi. Loolu nag moo tax waa këram ñëpp daal di koy xamal ne yow lañ yaakaar ndax nga mën a soppi suñu dund, daal di ñuy génnee si dund gi ñuy dund nii. Papaam ak yaayam daal di koy teg pression bu rëy, ba tax na moom li mu gis mooy réussir rek pour mën a génnee waa këram ci li ñuy dund noonu. Doon na sax bëggante ak benn xale bu góor bu ñuy woowee Yuusu, waaye papaam daf ko daal di wax ne que ki ngay bëgganteel ni daf lay tàdde rek, daf lay sonal, kii yarul dara, amul dara, demal yeggal sa jàng, daal di ñuy soppi suñu dund. Daal di koy teg pression bu rëy nag, ba tax na kii di Khadija ba mu amee bagam daal di am bursam, fas yéene dem yeggali jàngam ci bitim réew. Ba muy daal di dem nag amul woon lu ko neex, waaye bëgg dab bànneexu ay waajuram tax na mu daal di dem nag. Ba tax na ba mu demee nag yegg si li nga xamante ne nii mooy oto bi, jotul egg, ndax si oto bi mu yéegoon pour dem fi nga xamante ne nii mooy aéroport daal di jël volam, oto boobu moo daal di def accident bu méttee méttee bu garaaw, ba tax na kii di Khadija foofu la jotee ñàkkee bakkanam, jotul yegg fi nga xamante ne nii mooy aéroport jël volam. Mbokki internet yi, dal leen ak jàmm. Tey indilaat na leen histoire comme niñ ko tàmbali defee rek, histoire bu doy waar tamit bu yéeme lool. Ba tax na bu fekkente ne gan nga ci chaîne bi, nga seetaan vidéo bi ba mu jeex, comme ça nga mën a comprendre. Mais su fekkente ne gan nga ci chaîne bi wala nga war a seetaan te abonné ko, invité naa la pour nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole, mais aussi nga aimé vidéo bi, bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yeneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Ay ca ñu dem. Histoire bi mooy xewee fii ci Ndakaaru Njaay, ci benn quartier boo xamante ne nii quartier bi ñi amuñu waaye tamit ñàkk ñu trop. Am benn xale bu jigéen bu fay dund bu tudd Khadija. Moom nag amoon na ci lu toll 18 ans, nekk benn élève bu muus lool sax, man jàng, xam lu muy def, xam fi mu jëm. Ba tax na moom bëggul sax gis leen wala maa ngi nii comme xale tey yi ñu koy defee nag. Moom nag ba mu nekkee xale ba tey dafa daal di yenu lu diis, ndax waa fameem ñoo ko daal di yenn. Papaam daal di nekk benn chauffeuru taxi, daf koy daal di wax ne que sama doom, man kontaan naa ci yow bu baax a baax, bëgg naa ci yow, naan kan yow nag yaay sama doom te yaa nar a nekk sama doom bi njëkk bi nar a indi diplôme ci suñu famille bii nii. Xam naa ne di nga egg fu sori ndax am nga fulla, am nga fayda. Di ko daal di yokk jëm, waaye tamit di ko tegaale pression. Yaayam nag dafay jaay li nga xamante ne nii mooy ay beñe suba gu jot ci boppu koñ bi pour mën a indi li nga xamante ni moom la ñuy dundee ak papam di indi. Ñoom nag amuñu woon xaalis bu bari, waaye nag dañ doon daal di xalaat benn dund goo xamante ne nii dundu gu reef, di yaakaar ki nga xamante ne nii mooy seen doom di Khadija, bés bu réussir daal di sopp seen dund nag. Ba tax na nag gannaaw ba xibaar bi daal di wàccee, kii di Khadija daal di am bursam pour mën a dem bitim réew yeggali jàngam. Waa kër gi ñëpp daal di kontaan, di reetaan, di ko féete. Ba tax na dëkkandoo yi sax dañuy ñëw pour daal di féliciter ki nga xamante ne nii mooy Khadija ak seen waa kër. Ñu commencé di wax nag naan Khadija, sa diplôme bi nga am nii danga kaa mérité, waaye nag bés boo demee boo war a ñëwaat daal di sopp suñu dund kese la ñuy xalaat, bu ñu fàtte mukk nag. Khadija di reetaan rek, waaye reetaanam boobu noonu daal dina koy nëbb, ndax li nekk ci ginnaaw moo gën a diis lool sax te nit ñi gis ñu ko. Ñoom liñ gis rek mooy Khadija daal di réussir, daal di leen génnee ci situation yooyu noonu nag. Khadija nag doon na génn ak benn moroomam bu ñuy woowee Yuusu, benn xale bu góor boo xamante ne nii dafa ambitieux, waaye nag situation am demeewul noonu, ndax moom dafay daal di woy di bind, artiste la daal ci gàttal. Moom nag ay waa këram ñoom dañuy daal di gis Yuusu mi naan kan Yuusu mi moo nar a yàq sa yoon nag, ndax kii amalu la benn njariñ, yorul dara, amul dara, kii danga kaa war a bàyyi nekk ci jàmm. Ba tax na benn guddi nag kii di papaam daal di nay gis ki nga xamante ne nii mooy Khadija di doomam di wax ak ki nga xamante ne nii mooy Yuusu mi muy génnal noonu. Wax ji commencé dëgër nag. Yuusu naan kan yow da nga yàq suñu avenir, li nga xamante ne nii moom lañ daal di dund ba tey jii nga ñëw bëgg kaa yàq ne da ngay dem daal di jàng bitim réew. Papaam ba mu ñëwee nag ne ko yow koy waxal nii Yuusu, yow kii amul la benn njariñ, doo ko bàyyi, kii bëgg lu dul yàq sa dund, daal di lay fànk, kii baaxul, bàyyi ko. Ba tax na depuis bés boobu noonu nag Khadija daal dinay jot benn pression bu rëy, pression bu tàng jër. Waaye nag pression bi nekkul rek ab jàngam de, waaye dafa war a sàmm li nga xamante ne nii mooy honneuram, sacrifice yi ak responsabilité yi nga xamante ne nii war na kaa am ci waa këram di famem. Khadija daal di yëg ni nag fi mu toll nii daal dinay nekk ci benn guuta ci ñaari àddina, muy ci mbëggeel gi mu am ak Yuusu mi muy génnal ak li nga xamante ne nii moo ko war ci famem di waa këram te mu war kaa matal.
Ba tax na ay semaine laataa muy dem nag, kii di yaayam di ko préparer ay valisam, daal di kontaan ci doomam. Papaam moom dafay daal di liggéey pour mën a mottali li nga xamante ne nii mooy xaalis bi pour kii di Khadija am argent de poche bu demee mën a nekk ci jàmm. Youssou nag moom instant yi dafa nekk koo xamante ne nii dafa daal di noppi, waxatul dara. Daal di gis na nag fi mu toll nii amatul place ci ki nga xamante ne nii mooy Khadija. Gannaaw lu ñu jot a dund yëpp, léegi Khadija dafa bëgg a dem dund beneen dund bu bees, daal di ko fay bàyyi nag. Ba tax na ba mu nee suba lay départ nag, Khadija daal dinay nekk ci néegam, daal di jël benn feuille bu weex, commencé di bind nag, naan: "Papa, man xam naa bu baax que ni li nga ma bëggal mooy lu baax, waaye tamit xam naa tamit li nga des ci man ba ma toll fii nii nag. Waaye nag par yenn saa yi damay daal di mel ni koo xamante ne nii dama baax ndax seen mbëggeel gi ngeen may wan saa su ne. Léegi nag man dama sonn te dama ragal pour daal di juum, pour daal di am ñoo xamante ni dama leen di daal di wor. Dama bëgg nag ngeen xoolee ma comme seen doom, waaye bu leen ma xoolee comme koo xamante ne nii mooy seen yaakaar." Daal di bind loolu ci lettre bi nag, mu commencé di jooy, rongo ñi di wadd ci lettre bi di fooy boobu noonu. Mu daal di bind tamit ab lettre ngir ki nga xamante ne nii mooy Yuusu mi muy bëgganteel, jote yiñ jote ak ragal gi mu ragal gannaaw ba mu demee ba daal di ko fay bàyyi nag, te waxu ko dëgg ci nga xamante ne nii moom la ko war a wax ci ko papam di tere. Mu daal di lem lettre boobu noonu nag, waaye nag doon na hésité ndax dina ko jox wala déet. Ci la daal di génnee ci néegam nag, daal di gis papaam mu nekk ci salle bi di nelaw, sonn gannaaw ba mu liggéeyee suba gi ba guddi gi. Mu daal di koy xool lu yàgg moom papaam, kii di Khadija di ko xool, waaye ñemewu kaa yee, ñemewu kaa jox li nga xamante ne nii mooy lettre bi. Daal di demaat dugg ci néegam, jël lettre bi def ko ci suufu njëgëñaayam, commencé nelaw nag. Ba tax na ca suba ga nag, waa këram di fameem daal di nañ koy yóbbu ba fi nga xamante ne nii mooy ci biis yi mu war a jël pour dem aéroport. Ñu commencé nag di tàggoonte. Affaire bi nekk affaire boo xamante dafa bëri émotion ndax seen doom mi ngi dem te xamuñu kañ lay ñëwaat, xamuñu lu muy indi. Ñu daal di koy wax ne que: "Khadija, bul fàtte mukk ñun ñoo ngi fi te yow kese lañ yaakaar. Dama bëgg nga siggil ñu, sagal ñu." Khadija daal di yëg ci oto bi, daal di dem. Biis bi di commencé daw nag, daw ndànk-ndànk. Ba tax na lu ñuy gën a dem, bis bi di commencé daw bu baax a baax, di commencé daw ay xel yu mag a mag. Ba tax na ñenn ñi nga xamante ñoo nekkoon ci bis bi dende Khadija ak waa bis bi ñëpp commencé tiit, commencé jaaxle. Waaye chauffeur bi ba tey mu ngi daw ay xel rek. Ba si yàgg rek ñu daal di dégg benn bruit, bruit bu yéeme sax, ab choc. Lépp daal di commencé ñuul, kenn gisatul dara, kenn yëgatul dara. Lu dul dañoo jeg saa gis fi nga xamante ne nii mooy hôpital, ci couloir hôpital yi ku ne di commencé yuuxu. Sirène yi nga xamante ni ñoo ñëwoon pour daal di leen wallu si daal di commencé yuuxu. Ba tax na kii di Abdoulaye di papay Khadija, ba mu daal di ñëwee di daw nag, xol bi di commencé tëf tëf yi, mu daal di tiit, daal di jaaxle. Ñu daal di koy wax nag ne que: "Papa, sa doom ji nga xamante ne nii moo gaañu ci accident bi, moom mujjewul dund, dafa mujjee ñàkk bakkanam." Foofu nag àddinaam tukki, lépp na selaw, xamatul lu muy wax, xamatul lu muy def, ndax liñ ko tàggi nii rëy na ci moom trop te metti na ko. Ba tax na après ay fan nag, lépp daal di mel ni benn brouillard ci kër gi. Kër gi nga xamante ne nii moo amoon espoir, amoon yaakaar, léegi nag yaakaar bi daal dinay tas, lépp daal di diis, mujjee nekk benn mettit, benn naqar. Ba tax na benn ngoon nag, kii di Aysatu di yaay Khadija daal dinay dugg ci néegu Khadija pour defaraat néeg bi, defaraat ay affaire am. Ci la daal di gis lettre ci suufu njegeñaay bi, daal di jël lettre bi indil ko ki nga xamante ne nii mooy jëkkëram di Abdoulaye. Abdoulaye nag di papay Khadija daal di jël lettre bi, commencé di jàng lettre bi, di ko liir, di commencé di lox, ndax phrase bu mu liir rek dafay nekk dëgg gu wér kéng goo xamante ne nii mosu kaa dégg te mosuñu kaa wax. Ndax li ko doomam ji di Khadija daal di ko bindal ne ko: "Dama bëgg ngeen xoolee ma comme seen doom, waaye bu leen ma xoolee comme koo xamante ne nii moom ngeen yaakaar, yaakaar leen Yàlla." Kii di Abdoulaye daal di teg lettre bi ci dënnam nag, commencé di jooy. Ci la daal di xam ne nag que ni kii di doomam dëgg-dëgg moom mosukaa may jàmm, mosukaa may li nga xamante ne nii mooy afiyam, ndax doomam ji li mu wax ni dëgg ju wér péng la. Moom nag li mu bëggoon mooy doomam daal di tekki rek teral ko, waaye nag xoolul coono yi nga xamante ni moom doomam doon daj ak naqar yi.
Ba tax na après ay fan nag daal dinay dem xool ki nga xamante ne nii mooy Youssou mi doon génn ak doomam jii di Khadija, di xale bu góor boobu noonu. Youssou nag fi mu toll nii dafa nen ni commencé sonn. Ñoom ñaar ñu daal di toog di xoolante lu yàgg sax. Ba tax na boobu moo nekk bés bu njëkk kii di Abdoulaye di papay Khadija fi mu toll nii waxatul comme ay waxu kilifteef wala yu demee noonu, mais dafay wax ak waxin bu metti, daal di koy wax ne que Khadija bëggoon na la. Youssou daal di koy tontu ne ko waaw, bëggoon na ma koy. Mu ne ko am, jëlal lettre bi nga daal di koy garder pour nga mën di ko ci fàttaliku. Ba tax na ay at après kii di Abdoulaye di papay Khadija moom ba tey mu ngi daal di woy di dawal taxi boobu noonu di siiru. Léegi nag waxatul ak ni mu daan waxee client yi, rawatina xale yu ndaw yi di xale yu góor yi. Dafay commencer di leen waxal ndànk, di leen yedd, di leen conseil, di commencer di fekkee ay histoire, di ci ñëw di ci wax ak xam, di commencer tamit di déglu bu baax, ndax bu njëkkoon daawul déglu, léegi dafay déglu nag pour xam dëgg-dëgg, ndax lettre bi moo ko yee ba mu commencé nag muy xalaat li leen nit ñi di yëg ak li muy yëg, ndax loolu moo tax mu daal di ñàkk doomam ji jigéen. Loolu tamit moo ko daal di jàngal, waaye jàngal bi donte ni yéex na, ne ko li nga xamante ne nii mooy mbëggeel warulaa mukk daal di yóbbu foo xamante ne nii doo ko mën a gis, ba yow doo mën a déglu, doo mën a dégg. Gannaaw ba Khadija daal di génne àdduna nag, seen kër gi léegi nekkatul kër gi mu nekkoon. Léegi kër gi dafa nekk kër gu ni selaw, même ay mbokkam yi, papaam ak yaayam, ñëpp daal di ne selaw. Parfois dañuy daal di dégg ay reetaan xale bu jigéen, muy mel ni lu leen daal di fàttali ci seen ay miir yi, mel ni loo xamante ni dafa daal di diis, daal di sedd guy, dara yënguwul. Aysatu moom fi mu toll nii jaayatul beñe comme ni mu daan jaayatee beñe, àndantu ak cawarte ak li nga xamante ne nii mooy yéene. Léegi nag suba gu jot dafay daal di defar beñeem, di commencé di wax turu doomam ji génn àdduna di Khadija. Ba tax na dëkkandoo yi dañuy commencé di wax ci suuf naan kan kii di Aysatu moom dafa daal di waxtu rek. Parfois bu ñu jaaree ci ay këram dafa mel ni dafa am ku muy waxal, waaye kenn gisu ko. Ba tax na jëkkëram jii di Abdoulaye moom fi mu toll nii daal dinay soppeeku, soppeeku bu gaaw sax, soppeeku boo xamante ni dafa xóot, soppeeku ci lépp, di commencé waat di dawal li nga xamante ne nii mooy otom di taxiem bi. Léegi nag yu xootul client yi, même bu fekkente ne embouteillage dafa am sax, léegi nekkatu fi di kaas wala muy daal di mer, dafay daal di déglu rek ànd ak dal ak teey. Ba tax na am na benn bis am na benn xale bu jigéen boo xamante ni dafa daal di toog ci ginnaawam taxiem, commencé di jooy nag. Ba si yàgg rek kii di Abdoulaye daal di koy laaj ne ko sama doom, lan ngay jooy? Est-ce que yaa ngi ci jàmm? Xale bu jigéen bi daal di hésité tuuti rek, daal di koy tontu ne ko man sama papa daf ma daal di forcer pour ma bàyyi li nga xamante nii mooy sama jàng, ndax jàng boobu may jàng neexu ko. Abdoulaye daal di yëg nag ci xolam mettit ak naqar, ndax bu fàttalikoo doomam rek dina am lu ko metti. Mu daal di gaare otoom bii di taxi bi ci côté bi, daal di koy wax ne que sa papa la, waxtaan ak moom, même si que moom dafa metti, waaye waxtaanal ak moom, ndax waxtaan moo gën fuuf ngay daal di def wala muy daal di def fekk na yoo bëy dina daal di woy mbuus. Waxtaanal ak moom rek, sa papa la. Xale bu jigéen bi daal di xool Abdoulaye lu yàgg, waaye nag Abdoulaye ni ko xale bu jigéen bi xoolee xam na ni kii waxul lépp ni mu demee, am na lu mu koy nëbb, ndax ay bëtam mu ngi wax. Ba tax na gannaaw loolu nag kii di Yuusu moom, gannaaw ba Khadija daal di génne àdduna ba léegi moom nekkaatul, ndax dafa daal di bàyyi di bind, di way ak artiste gi mu doon, ndax ki mu ñàkk moo tax. Te way bu mu way dafay daal di fàttali ki nga xamante ni mooy Khadija. Ba tax na am na benn guddi nag daal dinay fas yéene nag ne dafay enregistrer benn vocal def ko son pour kii di Khadija. Commencé di fàttaliku li nga xamante ne nii mooy ay reetaanam, doon ko wax nan kan bul mës a bàyyi sa ay rêve yi ngay rêvé. Commencé waat tamit di defar musique boobu noonu, waaye nag bii yoon way yi muy way nekkul rek way yoo xamante ni dafay daal di nekk lu ñuy rêvé ci wàllum mbëggeel, waaye dafay wax ci wàllum pression sociale.
Bi xamante ne nit ñi dañ koy daal di noppwaale, waajur di ko teg seen ay doom. Ba tax na am na yenn jeunes yoo xamante ni dañuy daal di yenu lu diis loo xamante ni kenn du ko gis, ñoom kese ñoo koy gis, ndax affaire bi dafay daal di nëbbu. Gannaaw ba mu defaree son boobu noonu nag, son bi daal dinay mujjee nekk son bu siw, nekk son boo xamante ni ñëpp a koy daal di TikTok, ci réseaux sociaux yi, ci fépp daal, ndax paroles yi ñëpp a ko daal di yëg. Mu mel ni ñëpp daal di dund genre histoire yu mel noonu nag, rawatina ndaw ñi, góor ak jigéen. Benn bés nag daal dinañ koy invité ci benn événement bu amoon ci gox bi. Mu daal di yëg nag ne son bi maa ngi koy may bépp ndaw, rawatina ñu jigéen ñi. Commencé di way nag ci biir événement bi, mu nekk genre concert, ñëpp daal di yëngu ci foule bi, di commencé di wayandoo son bi, daal di koy mokkal. Affaire bi nekk affaire boo xamante ni nii ñëpp koy daal di dund. Ba tax na kii di Abdoulaye ak Aïssatou, nekkoon papa yi Khadija, ñoom ñëwoon nañ ci xew-xew boobu noonu. Youssou commencé di way, way wi daal di leen di mel ni ñoom lay waxal, di commencé di jooy. Gannaaw ba concert bi daal di jeexee nag, daal dinay ñëw ci ki nga xamante ne nii mooy Youssou mu Abdoulaye, daal di koy wax ne que sama doom, wéyalal, continuer li ngay def, li ngay def neex na torop, wéyalal. Après ay at nag, kii di Abdoulaye daal dinay changé benn néeg ci këram, mu jëkkaa def benn bërëb boo xamante ne nii pour ndaw ñi lay nekk ci quartier bi. Dafa daal di ñëw par yenn saa di leen daal di nettali lu muy ragal ak ci wàllum jàng mi, diggante waajur yi ak doom yi. Moom nag joxewul rek ay solution, waaye dafa daal di déglu tamit ñoom lan la ñuy indi. Bu fekkente ne lu baax la, mu mën kaa déglu ngir mën see jël ay jariñ. Ndax lettre bi nga xamante ne ni moom la Khadija di doomam daal di bàyyi woon avant muy génn àddina, ba tey mi ngi daal di nekk ci posetam. Léegi nag mooy nekk li nga xamante ni moo koy wan yoonam, fi mu war a jëm ak fi mu war a teg tànkam. Benn bés nag am na benn xale bu jigéen daal di koy wax ne que papa, maa ngi lay gërëm bu baax a baax ci li nga ma déglu te jugé woo ma, defoo ma dara. Man wax naa ak sama papa te xam na bu baax li ma ko wax. Dafa mel ni nag conseil yi nga ma joxoon fi mu toll nii moo daal di dox. Ba tax na boobu moo nekk bu njëkk kii di Abdoulaye daal di kontaan, bég lool, daal di gis na nag fi mu toll nii jàmm ji dëgg-dëgg mooy ngay déglu tey dégg. Léegi nag loolu mënul tax ba doomam daal di ñëwaat ci àdduna bi, waaye nag mën naa fexe ba ñeneen ñi nga xamante ni ñooy dund genre affaire yu mel noonu di ko nëbb, ñu daal di am koo xamante ni da leen daal di déglu, di leen teg ci yoon. Ndax reetaan bu mu nekk daal dinay dimbali nit, te waxtaan bu nekk daal dinay faj. Di gis ki nga xamante ne nii mooy Khadija ci genre jotaay yooyu noonu, ndax lettre bi mu bindoon doomam jii di Khadija, mu jëw kaa joxe ñi nga xamante ne ñoom la ko war a jox de, waaye li mu ci bind fi mu toll nii moo ngi daal di nekk loo xamante ne nii ñëpp a koy daal di jëfandikoo, ñëpp a koy daal di yëg ci lépp, ndax lettre bi fu ne lay dem, fu ne lay nekk, ñëpp a koy daal di dund. Ba tax na kon loolu moo nekkoon histoire kii di Khadija, nekkoon xale bu jigéen bi nga xamante ne nii waa këram ñoo ko daal di teg li nga xamante ne nii mooy pression, gannaaw ba mu amee bagam ba war a am bursam, mujjee war a dem fi nga xamante ne nii mooy bitim réew yeggali jàngam. Jotul egg nag, ndax dafa daal di mujjee ñàkk bakkanam ci benn accident. Histoire bi nag doy na waar. Ba tax na bu fekkente ne histoire bi neex na la, maa ngi lay wax nga aimé vidéo bi, mais aussi nga abonné ci chaîne bii di Wolof Histoire pour yokk ñu doole. Bul fàtte activer cloche notification bi, comme ça buñ dugalatee yeneen vidéo histoire rek nga mën di ko teel a gis. Merci beaucoup, jërë ngeen jëf, à la prochaine ci beneen vidéo histoire. Jaa ngeen jëf.